Président, ñu ngi lay ziar, di la bëggee, di la déwénati.
Maa ngi lay ziar, sañu waroo bul tiit nag de.
Mais yére bépp takk na ak deret, nu mu demee nii?
Waaw, yërmande la.
Ndeysaan.
Ñu ne sa yére bi gën a rafet, boo sañsee ba pare, ba xeeñ parfum, moom nga war a dem lewatale gàtt yi.
Dëgg la.
Waaw.
Ndeysaan. Noo dundee?
Su gàtt yi bëree nag, bu defee bu ñaat ñaat yi bu xawee téene kaw. Dara dalay tiis.
Noo dundee tabaski bi ci yëg-yëg bi sa diggante ak sa turandoo Ibrahima Khalilullah?
Sant naa bu baax a baax, sant naa bu wér, sant naa Yàlla bu baax a baax ci fekke bi ak tal bi. Yàlla Yàlla may ñu koy fekkee at yu bare bare.
Tabaski ren bi am nu mu demee, yëf yi tar lool, tàng lool, metti lool, waaye jàpp naa ne yëg si ci yow de, yëgoo ko de.
Ah Omar, loolu bu ko yëgul.
Ah, kéemaan la.
Ah.
Kéemaan la.
Ah, ku ne yëg na ko, mais sant Yàlla rek.
Ndeysaan.
Lu metti yàggul. Te daan nañ tabaski mu neex lool nag. Ah, te mos ñoo onk.
Dëgg la.
Dëgg la dëgg.
Dëgg la.
Kon bu situation ñëwee, après ñu dem.
Mais li ma gën a yéem, parking bi fii ñu lewetalee gàtt yi. Dama fi daan fekk juróom-ñaar ba juróom-ñetti oto. Tey ma ñëw fekk fi ñaari oto. Ana oto yi?
Jaabi tabaskee nañ ko.
Da nga jël oto yi dugal ko tabaski bi, def ko ay xar.
Jaabi tabaskee nañ ko.
Oto yi daal nga wecc def ko ay xar, jox jaam Yàlla yi.
Oto yi pour la la.
Waaw, pour kii, pour dund la rek, pour jaam Yàlla yi.
Ah.
Pour jaam Yàlla yi. Yàlla na la ko Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na la ko Yàlla fay.
Maa ngi baalu àq ñëpp.
Ndeysaan.
Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaan Sénégal am jàmm. Li fi tuuru ci deret, Yàlla na doon jàmm.
Amiin.
Yàlla na ëmb jàmm. Ni ko suñu borom namee si ñun. Yàlla na yaatu saawan ci Afrique gi yëpp. Waaw, wër yëpp. Ci Afrique gi yëpp nag. Waaw, parce que ñun Sénégal dëkk bu ñu nawloo lañu. Dëkk boo demee ci sous-région bi, da ngay xam ne dañ ñoo naw.
Dëgg la.
Donc nit ñi nawee noonu, yërmande bi di fi jóge, Yàlla na saawaan ci dëkk yëpp. Ci barke Yonent bi.
Amiin.
Ñaanal njiit réew mi, Yàlla defal ko jàmm.
Amiin.
Sëriñu tariyaax, Yàlla defal leen jàmm. Kilifa diine yi, Yàlla bàyyi leen fi ñu gudd fan wér. Yàlla defal leen jàmm, Sénégal yëpp am jàmm.
Amiin.
Maa ngi baalu àq sama waa kër yëpp, Ramadan yëpp.
Ndeysaan.
Ñi may liggéey doon ñëpp, sama xarit yëpp. Am di jàmm, soppe. Sama waa kër. Njaboot. Léeg-léeg nga jiital leen, tooñ leen.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi baalu ñëpp àq. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di ñaanal sama waajur yi fa ñu nekk, Yàlla defal leen fi yërmande. Mu yaatu lool, ñu dëkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu feebar, Yàlla yëkkati leen nu mu gën a gaawee. Ñu nekk ci kaso yi, Yàlla génn leen nu mu gën a gaawee. Delluwaat seen njaboot. Yàlla may ñu teraanga, sutura bu sax ak.
Amiin.
Ak gudd fan.
Amiin.
Omar.
Incha Allah.
Sama diggante ak yow Yàlla na yàgg.
Amiin waay sax, amiin. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Ak xaalis yu bare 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 bare, koppar yu bare, dooley ndigg, dooley poos ci barke Yonent bi.
Amiin, ñaanal. Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Douraas, maa ngi lay siyaar bu baax, Diop sama.
Jërëjëf, bilaay ndeysaan.
Soxla ma benn yoon, yàlla na Yàlla sàmm.
Jërëjëf, amiin, amiin, amiin.
Ah, déggal nga ma, fonk nga ma, yàlla na Yàlla sàmm.
Jërëjëf, jërëjëf. Sant na bu baax, sant na.
Waaw, nga ñaanal ko bu baax a baax a baax. Ndax waaw, mi ngi noonu.
Xam nga nit moom, nit moo ñaanal boppam.
Waaw.
Day def lu baax rek.
Waaw.
Ñaan bi egg.
Te moom si la dëkk. Moom bañ ko xamee ba léegi tiituñu, ragaluñu, ñu ngi toog nekk def lu ñu neex ndax moom.
Donc mën nañ ko
Waaye ay ati at, plus de 15 ans muy def lii, dootuñu ko ñaanal, dañ koy bàyyi ak Yàlla. Waaw. Mi ngi noonu.
Yàlla Yàlla sàmm.
Di ko ñaanal rek.
Jërëjëf Papa Bari, bonne fête, jërëjëf.
Waaw, ba si kanam kon.
Incha Allah.
Incha Allah.
Boo tax
Boy, puusal, puusal. Chauffeur, demal.
Ngeen jox ma sama satala.
Protocole. Attention.
Omar boo taxul doomu jàmm bi.
Or kii la.
Raxasal kii bi, raxas.
Voilà, Moussa, dafa ma ko ci cassage bi, dama ko def yëpp xaalis. Da koy cassage des na.
Des na.
Donc ma àggali, def ko ma àggali ko rek.
Déedéet, nii nga koy def, da nga koy fekk nii.
Def ko ci cassage dama àggali ko.
Am na ko ba muy jafe. Sama waay tekk bi.
Bismillah, ñu dem. Am.
Ay protocole. Chef protocole.
Omar, jëlal bi, Omar.
Waaw. Omar, yow xam nga Omar. Moom fale mu tax.
Bara na lépp.
Il fallait mu tax, comme takk naa, fallait mu tax. Wala naam takk naa rek, fallait mu takk.
Waaw, foo ma barkeelu ci jëm ji. Waaw, foo ma barkeelu ci jëm ji, bu doon ñu doon.
Incha Allah rabbi. Ok, ah, oto njool.
Dafa
Léegi ma mu kan moo ñu ni.
Bu weex bi.
Aywa, ñu dem. Bismillah. An sama paak bi. Loolu dal ci loxo ni.
Ay, yegg leen.
Ok, ayca, bismillah. Waaw, jàmm ju bare. Léegi xoolal Doudou. Xoolal su ngeen paree rek. Defar leen teg ko foofu, après ngeen ñëw kër ga waay, bu gën a set. Voilà.
Non, non.
Ça va, na nga def? Ñu ngi lay ziar bu baax. Kontaan naa dégg.
Waaw.
Aywa, ñu dem. Mat na, non? Mat na. Ah, bismillah. Ah non, dinañ ko mën, dañ koy gérer daal. Di nga ko mën a gérer. Ah.
Waaw. Ici waay, comme ça.
Mais du ngeen jàppale kii mu jàppale.
Chauffeur président. Am seen bës mooy chauffeur président tey.
Kii mooy cameraman.
Chauffeur président.
Loolu cameraman président.
Man chauffeur président laa xam man.
Noonu la ngir Yàlla.
Chauffeur président yi nii.
Waaw, man benn gars laa Kii daal xawul cameraman président, sama président la xam.
Doo chauffeur président yow. Maa ngi koy off. Ma paa moom, paa baa ngi ñuux rek, moo bëgg a feeñ. Paa bee bëgg a feeñ de.
Wala bopp bi nag, il faut que ñu téye ko bu baax de. Di nga mën nga ñaan. Du ñëwal, ñëwal kaay. Ñëwal.
Waaw, mu ko bu kii rek damay daw génnaat. Liggéey bi deret yàqal la moom jaru ko.
Baax a baax a baax a baax. Dimbali nañ bu baax a baax a baax. Fii balaa déwén nga gis ma mooy yeneen XM, yeneen BM, yeneen oto, yeneen yu gën a garaaw.
Man moom tey Je suis choqué quoi. Bi nga ne ma wàcce nga oto, jaay ko uniquement pour Tabaski moom tey moom.
Waaw, mais parce que boobu da ngay mër jeexal na. Faw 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 xar yi dem.
Tey moom mooy li maire bi doon wax quoi.
Yàlla baax na.
Li ngay def lu mënoo ko daal.
Yàlla baax na.
Yàlla Yàlla yombal la.
Mais
Maa ngi leen di jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, lépp man la, lépp man la, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, lépp man la sama gars yi, lépp baax na, jërë ngeen jëf.
Yéen kay bu toll nii li am la li ngeen lu ñëw ñëw ko jaay am lii yëpp.
Waaw, nga ñaanal ko bu baax a baax a baax. Ndax waaw, mi ngi noonu.
Xam nga nit mooy ñaanal boppam.
Waaw.
Day def lu baax rek.
Waaw.
Ñaan bi egg.
Te moom si la dëkk. Moom bañ ko xamee ba léegi tiituñu, ragaluñu, ñu ngi toog nekk def lu ñu neex ndax moom.
Loolu kay mën nañu ko
Waaye ay ati at, plus de 15 ans muy def lii, dootuñu ko ñaanal, dañ koy bàyyi ak Yàlla. Waaw. Mi ngi noonu.
Yàlla Yàlla sàmm.
Di ko ñaanal rek.
Jërëjëf Papa Bari, bonne fête, jërë ngeen jëf.
Waaw, ba si kanam kon.
Incha Allah.
Incha Allah.
Boo tax
Boy, puusal, puusal. Chauffeur, demal.
Ngeen jox ma sama satala.
Protocole. Attention.
Omar moo tax mu doom jàmm di.
Ay,
Or kii la.
Raxasal kii bi, raxas.
Voilà, Moussa, dafa ma ko ci cassage bi, dama ko dugg yëpp xaalis. Def ko ci cassage, des na.
Des na.
Donc ma àggali, def ko ma àggali ko rek.
Déedéet, nii nga koy def, da nga koy seet nii.
Def ko ci cassage, dama àggali ko.
Am na ko ba muy jafe. Sama waay teg bi.
Bismillah, ñu dem am.
Ay protocole. Chef protocole.
Omar, jël bi Omar.
Waaw. Omar, yow xam nga Omar. Bu falee mu tax.
Bara na lépp.
Bu falee mu tax, comme takk naa, falee mu tax. Wala naam, takk naa rek, falee mu tax.
Waaw, foo ma barkeelu ci jëm ji. Waaw, foo ma barkeelu ci jëm ji, bu doon ñu doon.
Incha Allah rabbi. Ok, ah, oto njool.
Dafa
Léegi ma mu kan moo ñu ni.
Bu weex bi.
Aywa, ñu dem. Bismillah, an sama paak bi loolu dal ci loxo ni. Ah, ok.
Ay, yegg leen.
Ok, bismillah. Waaw, jàmm ju bare. Léegi xoolal Doudou. Xoolal su dem pare rek.
Defar leen teg ko foofu, après ngeen ñëw kër ga waay, bu gën a set voilà. Waaw.
Non, non.
Ça va, na nga def? Ñu ngi lay ziar bu baax. Kontaan naa, dégg
Bon, yaa moom li.
Waaw.
Yére julli bi gën a rafet. Boo sangoo ba set ba julli ji, seen te parfum. Bu nga lewetale sa xar yi.
Loolu moom compliqué na de.
Bu nga war a lewet, damay gis gars yi dañuy sumeeku, ñii dañuy sumeeku pour lewetal.
Simeeku dese événement bi yooyu.
Non, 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 sa yére julli bi nga sol bu rafet bu yanj bi, bu tabaski tax nga sol ko. Boobu nga war a lewetale sa gàtt. Ah, pour wan la ni mu riche, tabaski ni mu riche.
Yére bi dafa gis nga.
Yére bu rafet bi nga sol. Moom nga war a dem lewetale.
Gars yi xamee wuñ ko noonu nag. Waaw, ñun yaakaar wuñ ko noonu de. Yaakaar ñu oto bi de.
Na gars yi xaar.
Yaakaar yére léegi sakkanal la simeeku teel ma balaa tax.
Waaw, non, mais yére bi c'est fait pour ça.
Ah, c'est
Ah, boo julli ji ni muy rafetee, nga xeeñ parfum.
Noonu nga ko war a jëwee.
Noonu nga war a ñëw nga lewetale, lewetale, jox ko gëdd bi maanaam.
Loolu sax sera pas facile au Sénégal.
Genre yi amul ñaari yére nag, gars yi am benn yére.
Ah.
Gars yi am benn yére nag nii def. Gars yi am benn yére moom day compliqué de.
Est-ce que du ñii non gauche la de ah.
Waaw. Fii moom dafa mel maa ngi xaw a jot.
Waaw voilà.
Ah, léegi est-ce que waaw fii la.
Fii la, tout droit, tout droit.
Bu dee loolu rek, ñun de dañoo jox cër sama tabaski. Bu ñëwee dañuy simeeku de.
Ah.
Bu ñëwee dañuy simeeku, dafa short.
Ah bon.
Sol si événement, dara du tax.
Fii la, kër gi la. Waaw, seen laaf ñoo koy. Chauffeur président.
Ma leen
Chauffeur président yi noonu.
Ça va bien. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Eh, naka la ziar? Ah, waaw, waaw. Feeñ image yi, waaw.
Well, look. Ma nke ga-eji bido ya. Ego ne ka ọ ego m since ụwa akụkụ matara ya. Ego ne ka ọ ego m since matara ya bụ.
Waaw.
Moussa, ñëwal ci ko. Moussa, dem fii.
Ku def lii?
Waaw, yaay booy, ñu ziar.
Jàmm rek.
Yaay booy, ñu ziar. Mohamed, ziar nañ.
Ah, macha Allah, macha Allah. Jërëjëf waay, na nga def? Ça va bien? Ah, allo, allo. Waaw, bu ma ñëw foofu, waaw, wax nga dëgg nag.
Acca, jërë ngeen jëf ami internet yi ñu bàyyi xel si suñu plateforme yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Waaye di ñaanal aji dawlu yi, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg. Waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot yi. Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di baalu ñëpp ak ci bés bu tedd bii nga xamante ne sunu borom def na ñu fekkee ko te tal ko. Loolu moo mat a am solo. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen baalu, di leen baal, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Jëmm ji ñu toogal nag, defe naa ni kenn dootu ko présenté ti si réew mi, di Serigne Abdoulaye Diop Khass, kilifa gi nga xamante ni ràññee ngeen ko. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, baalu ak mbokki sénégalais yi ba pare avant ñoo dugg ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi. Sëñ bi, ziar nañ la.
Jërëjëf Cheikh bi, Yàlla na Yàlla nangu ziar. Di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di profité nag di baalu àq ñëpp. Xam nga damay wax àq daa sew, di leen baalu àq surtout yéen, di baalu àq monde entier, di baalu àq Sénégal, di baalu àq mboolem jullit, di ñaan réew mi aussi Yàlla def fi jàmm, di baalu ak dëkkandoo yeeg soxna. Xam nga dëkk, maanaam kilifa dëkk ci gox dafa metti, amul nelaw 24 heures sur 24, jaabante yi yooyu. Di profité di baalu wala ak dëkkandoo yëpp, di la wax jërëjëf, bismillah.
Am na solo. Comme bés bi sax la ñuy tàmbalee waxtaanee, ngay boroomi xam-xam di woy si li nga xamante ni moo di wàllum ñaan. Bés bi mën nañu xam histoire bi tuuti ci li nga xamante ni mooy tiyaaba bi, rey bi, deret bi, avant ñoo dugg waat ci li nga xamante
Waaw, mais boobu nag da nga ko waroon teel a xam. Nga bisu Tabaski dañuy wax ndeysaan bis bu màgg, bis bu sell. Ndeysaan dañoo demoon tey julli ji Masaalikul Jinaan. Imam li mu fa xutba rek, yaakaar naa kenn mënatu cee teg dara. Te li ma ci gën a neex ci xutba bi mooy nit ñi ni ñu dimbalante. Ñaareel bi mooy gis nga dëkk bi tolloon na foo xam ne, xam nga bisu Tabaski, gis nga xol yëpp ni ñu àndee doon benn, jullit yëpp ànd dem julli ci Masaalik doon benn. Sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla boole xol yëpp doonee noonu benn. Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëw jàll. Xool kii ak ko boppam. Yaa ngi dégg? Loolu dafa rafet ci réew. Maanaam bisu Tabaski dañuy wax ni mag ñi xam bis bi, gàtt biñ ci rey sax dañ naan lépp rek njariñ la. Da ngay gis nit dem di uti benn mbir ay ati ati at mënu ko am, ci bisu Tabaski rek sunu borom bu maanaam ci gàtt bi muy rey faj na aajo boobu te xamu ko. Pour nga xam, xam nga dañuy faral di wax ni des fois nga wax ko nit mu ne xanaa xar du xar, waaye bis ba moo ci am solo. Xam nga tey dañu la benn ràkk bi nga julli fi ak bi nga julli Màkka bokkul. Xam nga bokkul. Waaw, moo tax nag foofu la différence bi nekk. Kon bis la boo xam ne ni jullit yëpp doonee benn nag, ànd joxente xool yi doon benn. Réew mi loolu la soxla, moom la imaam xutba, nit ñi gën di dimbalante, dox ci mbokk, ku waay tane morom bi dimbali ko te Yàlla tax. Fii sabili laa nag, pas dimbali léegi nag li xew, yëkkati xar am dama def lii, mbokk kii xam ni mu indi ko ci biir këram, waa këram xam ni kii sama papa kat diw mi moo ko jox xar. Xam nga nag gënut. Ay boo wooyee kooku xaaju guddi nag mu ñëw, nga ko xar maa ngi nii, mu daal di dem nànk rey. Wallaahi ñaan bi mu la ñaanal ci xolam doy na, bu dee Yàlla tax. Mais pourquoi mu war laa ñaanal ci internet? Parce que diwa ko indi wala diw yi. Loolu daal la nit ñi di gën di bàyyi xel daal. Man ça veut dire damay wax ni ki nga jox gàtt filmer ko, wallaahi teg nga ko gàcce te yëguloo ko. Ah, da nga ko teg nga ko gàcce parce que moom mi rey sax mu ngi rey, waaye xam na ne ci xol bi naturellement, parce que ñi ci barkeelu yëpp xam nañ ni sama papa diwa ko jox xar gënul. Côté boobu la nit ñi di gën a kiyante fii rek, te xam ni sutura bis bi li ko taxoon a jug, ndigal moo ko taxoon a jug, n'est-ce pas? Kon ñi tënk it ni dégg déglu ndigal it lu am solo la, parce que Serigne Cheikh dafay wax ni ndigal caabi la, bu ëppee baaxul, bu yéesee it baaxul. Muy ni bu demee moom ba mu wër ko ni mënatul am kilifa, Nee na day dem ba see fekk benn garab rek, mu joxoñ garab bi ni ko yaay sama kilifa, pour wax la kon ni nit ñi delluwaat nangoo am kilifa.
Am na solo. Mbokk yi, gis ngeen ko, waxtaane borom xam-xam day jël yoonu borom xam-xam. Defe naa ne li mu fi wax xam-xam la, ndax xam-xam mooy xam-xam rek. Am na solo. Nga wax léegi-léegi ci say kàddu, am loo si jàng, ma am lu ma si jàng. Da nga ne dox mbokk. Bi ngay ñëw yaa ngi ànd ak soxna si ak say tuutànk, dem doxi woon mbokk, door a ñëw. Sa diggante ak sa soxna ak sa waajur bi nga xamante ne moom ngeen seet.
Waa kay, macha Allah. Xam nga dañoo jóge juma, ma ni ko nag balaa ndékki, balaa dara xew, nañ dem ziyaare ji. Xam nga ñun amuñu lu dul waajur yi, te Sénégal dañuy xew di fàtte dara. Gis nga olof bu nee bay ci sa wewu tànk, la ngay dem di uti ci biti, des fois da nga koy romb sa buntu kër te doo ko xam. Ñaanu waajur bala nga koy xam dëgg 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 sax, wallahi barke Alxuraan nga tëju. Xam nga ñaanu waajur du nag fi ko nit ñi teg de. Ay sa yaay ñaanal, da nga war a am alal, da nga war a am lii, da nga loolu tax ñu ne ñaanu waajur de. Ñaanu waajur mooy fu sa bët xonke weex, ku la bëgg a gàccal Yàlla weer ko. Loolu mooy ñaanu waajur. Parce que gis nga ni mu la suturaalee ci biiram. Xam nga tey imagineel xel ki nekk ci biir yaay te yëguloo dara, nga juddu tey mu di la nàmpal, di la nàmpal, di la suturaal. Sutura googu mu lay ëmbal ci biir xolam, wallahi moo tax boo amee ñaanam sa sutura do safaan. Nga xëy rek doo gëtoo ci dara, wala nga xëy gisatoo ci dara, fekk ñaanu waajur a ko wallu si. Mais nag ñun fi ñu ko teg mooy immeuble ba, oto ba, extra. Non non non, loolu ñaanu waajur. Ñaanu waajur dëgg fi ngay wéetee rek fa la lay wallu see.
Sénégal jàpp nañ ni ku tekki rek ñaanu waajur, loolu ñaanu waajur.
Mais liñ def tekki du tekki.
Lan mooy tekki?
Xam nga bu ñu nee alal tekki, te nga gis borom alal bu ñu téye 100 mètres mënul génn nangu alalam, loolu lan la? Parce que tey xam nga tey dañ ni nit bu amee yar, mosoo dégg ci àdduna ñun la ni daa am yar boole nañ koy yaram duma, mosula am. Waaye nit am na alal boole nañ ko alalam duma. Moo tax Sëriñ Babacar Sy doon wax naan jamono ngi ñëw ku yebu del ñaan sutura. Jamono bi nee na jamono sutura la, lii rek fi nekk. Ndax tey ñu gor su bari seen suturaa ngi xaaweeku, tey alal la seen alal jaruñu. Ah, déggoo ba tey ñu ne teg nañ alal ci taabal ji si beñ. Waaw, kon kay xam nga ne alal mënul am na lu gën loolu.
Sëñ bi, waxtaan ak yow day neex, parce que mooy li ma wax léegi-léegi, xam-xam bi day génn waaye jàngale gi day génn. Ñi ngi waxtaane léegi-léegi ci yaa ngi waxtaan ci li nga xamante ni mooy diggante waajur, waaye génn wàll nga ci li nga xamante ni moo di sutura sa diggante ak sa soxna. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, tawfiix ak taysiir ak mboolem jullit. Ngeen demoon seeti sa waajur. Sa waajur am na kàddu yu mu fa yëkkati. Du lépp la ñuy wax ci pénc mi, waaye am na loo xamante ne sa waajur bu ko waxee sa soxna am lu jóg si yow.
Waa, xam nga mës naa fee wax wax bu am solo. Gis nga góor Yàlla dëgg, bu ko Yàlla namee dimbali, day ut garab gu koy keral. Xam nga garab gu koy keral la kan la? Mooy soxna. Parce que nit, waxuma jabar nag, soxna la wax. Xam nga ñaar dafa am, dafa mat a xàmmee. Jabar ak soxna bokkul. Soxna mooy ki nga xam ne tey ba sa bët xonkee mu jël mbalaanu sutura muur la ko, ba ñi ci biti duñu xam ne sa bët xonk na. Bu sa bët weexee, walla Yàlla xam na ko, mu bëgg nit ñëpp sama jëkkër macha Allah. Kooku mooy soxna, mooy ki la yërëm ba pare yiir la. Dégg nga wax bi? Ba pare sa soxla mu bu taxawee moom mu dàq soxlaam ngir sa soxla. Yow boo xësee taxaw moom feeñatul, yow rek na nga feeñ. Kooku mooy soxna. Ah, léegi nag kon Yàlla nañ Yàlla may ay soxna. Man nag am naa ci nag boobam nag jàmbaar la, macha Allah. Mooy li may faral di wax. Xam nga tey nga takk soxna ji, yéen li fi xew ci 4 ans yëpp dara ump leen ci woon bi ma koy door a takk. 3 mois ak 1 mois ak sëy bi lii ak sëy bi lii, dem ba soxna jaar romb na leen ba leen di nuyu. Kon àdduna xam nga ni kon boobu sëy muñ moo fi nekk. Surtout nag Sénégal, sëy fi ñaar ñu si woon dafa metti. Waaye nag moom bu doonee jàmbaar rek yor di koy jamono ba sax dama koy tooñ di ko woowee gaynde gi. Moom gaynde gu jigéen la, ndax lu ko yëngal bariwul. Mais daf lay wóor ne tey bëri na yoo xam ne bu doon tey li ko yëngal, kon amaana bu ngeen ñëwee tey du ngeen ko fekk. Voilà, kon loolu la moo tax Yàlla nañ Yàlla may ay soxna.
Am na solo. Ñu dugg ci li nga xam actualité, wax na fi xam-xam, jàngal nañu, waaye jàngal nañu bés bi nga xamante ne mooy bésum tabaski, li nga xamante ne moom mooy dox mbokk, waaye it ak li nga xamante ne mooy yéene rey li nga xamante ne moo di xar yi, ban tawféex la àndal. Am na solo sëñ bi. Léegi-léegi ñu ngi toog fii sax di ko waxtaane.
Am nañu problème mu xar Casamance, dégg nga li fa xew ak fii, muy problème mu xar. Ñu am problème léegi léegi yaa ngi ko doon wax.
Waa, xam nga man nag damaa gëm dara. Maanaam comme yaa moom say bët, duma leen ni fii ngay xool de. Wax dëgg Yàlla, parce que yaa moom say bët. Man li ma gëm mooy comme leble la te dem jëndi rek. Kamay lebal la ma lay jox ni la dama nga dem jëndi. Man loolu laa gëm. Sëriñ bi, gis nga àdduna tey amaana sax loolu am na ñoo xam bu ñu ko amoon dinañ ci jënd amaale ci soble ak par rapport liñ la ko joxee. Kon am na ci loo xam xel la rek buy dootaliku, parce que tey Sénégal dafa nekk loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te vraiment du lu kii tey imaginel am na ñoo xam seen yaakaar tas na ci ndax jëli nañ ba pare indi, mais na mu mel yëpp gis nañ ko, ñëpp teg nañ seen bët, te du doon loo rafet lu xam. Man dama gëm dara, man dama gëm ni luy dëgg rek dama koy wax, lu dul dëgg su ma ko munta bañ a wax ma noppi ci. Mais lii moom du lu rafet. Soxna Ayda xam naa ko bu baax, Ayda Mbodj, pour nga xam. Mais wax dëgg fa Yàlla, man de su ma doon wax, su ma doon man, su ma ko doon wax it dama ko naan yii bu amatee jëlal sa enveloppe rek def. Kii nga jox nag moo xam engagé moom mën na dem jënd li boppam. Bu ko defee moom lu mu dem jëndi loolu moom la concerne, parce que lii dal nii ak yi ñuy génn yëpp mënoon na ñàkk. Parce que du ma la abali bët wala fu ma neex ngay xool, loolu ma amul fenn. Doon nekk nag des fois nga gis gor goo xam ne nag ndeysaan li koy jàpp koy jàpp, wallaahi boo ko joxoon loo xam ne arrangé wu sax daf koy jël, parce que as goro sonn. Ah nag as gor nag da nga koy dimbali, daa am noo koy dimbalee. Bu ñëwee rek da nga ko naan lii fi nekk, jox ko, bàyyi ko mu dem xool yi lu mu bëgg a def def ko. Waaw, moo tax.
Ñu lay ziar bu baax, di la remercier ci dalal bi nga xamante ne dalal nga ñu ko, mais aussi di la baalu ak ci bés bu sell bi, comme ni ko Doudou waxee. Mais comme ni nga wax nii, bi ñu gisee ni xar yi commencé nañu faatu, li ko jiitu sax dem nañ ci daral yi def reportage, mais ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykatu xar yi dañu ko nakkarlu, parce que nee nañu ñoom it dañoo defoon ay prêt ci banque yeeg yu demee noonu pour ñëw jaay li nga xamante ne moom mooy xar yi. Léegi ñoom tey génn bi nga xamante ne génn nañ ko ay xar jox ko ñi nga xam ñoom ñooy sénégalais yi, est-ce que nekkul loo xamante ni day gàllankoor ñoom it li nga xamante ni bëggoon nañu ko? Parce que ñenn ñi nee nañu presque ñoom tabaski rek la ñu amoon pour def seen yenn jaay yu demee noonu, opération ak yooyu noonu. Ñeneen ñi tamit ne est-ce que tamit yéen nekkul ni da ngeen war a yërëm père de famille de telle sorte que ñee li nga xamante ni indi nañu ko pour mu gën a woyofte ci ñoom. Ñaari jàngat yooyu presque boo ci xool tamit am na loo xamante ni yenu na maanaa, mais yow ni nga ko gisee demeewul noonu.
Waaw, xam nga man li ma ko gisee c'est simple. Defe naa diir ba ñu juddee nekk ndaw ak ba tey sunu waajur yaa ngi rey, kon Yàllaa ngi suturaal. Te am na lu fi daan xew, xam nga dafa am régime bu fi jógee ñu leen di baatal dara. Par exemple ceeb yi ñu ne ñoom ñoo ko doon séddale, nañ ko doon séddalee nangam ak nangam. Kon nag man du ma fekk ci teen bi ba pare moo xam ne teen bi lii fi nekkoon mooy ñëw di rootaat même ci teen boobu, déedéet. Damay préféré kay sàkk teen boobu dem xooli beneen teen, parce que buñ nee Sénégal actuellement régime bi li bi fi jóge lii fi nekk, yow nga jëlaat loolu di séddale loo xam nit ñee ngi ci teg seen bët. Te dëgg macha Allah site internet yi moom macha Allah tey jamono ji looy nëbbu benn téléphone rek mën na koo yegg ki at. Kon yu mel noonu dafay baax nga bàyyi ci xel. Xam nga jaaykatu xar yi ku ci nekk ak ca la muy yëngu, waaye wërsëg it man dama gëm la Serigne Salim Mbacké wax. Mu ni ñaari doomu aadama ñaari biir la yor, mu ni benn biir bi lum ca deful du ko ca fekk. Mooy ban biir? Mooy biir bàmmeel. Waaye biiru boppam nag mën na ko bàyyi Yàlla mi ko sàkk, dina seet lam ca def. Sëriñ bi tabaski wallahi diir bañ juddoo suñu waajur yi xamuñu nu ñu doon def ba tabaski, ñu ni noonu li ñuy tëfale ci ay nit it xamuloo, parce que suñu borom moo tëddee noonu. Pour nga xam am na ci loo xam ne daal lu ci nekk bàyyi kaka moom jox nit ki la nga koy jox mu dem xoolali la ko doy jënd dem yóbbul waajuram. Man loolu laa gëm. Mais gëw ma nag dem jënd ci àll ba ñëw def lépp, parce que déjà jaaykatu xar yi it xam nga am na ci loo xam du lu rafet aussi, du lu rafet it ci image, parce que tey am na ci loo xam ne man li tax ma koy metti lu mooy am na ku ma dal koo xam ne loolu la yaakaaroon. Waaw, foofu ngay waxee macha Allah.
Am na solo. Ñu dugg si ñeenteelu taan bi rek, defe naa ni waxtu amatul te ñi ngi lekk temps sëñ bi. Defe naa ni li ñu may nii lu jar a saluer la. Dañu am benn image boo xamante ne gis nañ ko. Ñu demoon këram, ñu déglu ki nga xamante ni moo di Wally Seck. Ne jaay naa sama ñaari oto, jëndee ko ay xar ngir dimbalee ko ay doomu aadama. Kon sëñ bi, nit ñi ñi ngi def loo xamante ne dañuy bëgg li nga xamante ne moo di doomu aadama yi di def yenn yi.
Waaw, Wally bu defee loolu da nga koy rafetlu. Xam nga jaay naa sama ñaari oto jëndee ko ay xar, ça veut dire loolu dafay firndeel ni kooku mu ngi bàyyi xel néew di doole yi. Sëriñ bi dafay firndeel ni it àdduna gis nga moo tax Sénégal jàppalante rek moo ñu war. Buñ ko defee moo ñu war, buñ ko deful moo ñu war. Tey loolu da nga ko ciy ñaanal Yàlla, Yàlla na koy gën di mën.
Yàlla gën ko ci di jàppale, ndax tey wallaay Yàlla xam na ko, man de sëriñ bi su ma nee la, en tout cas sant Yàlla, mais metti na, réew mi metti na, góor yi ñu ngi dund loo xam ni billaay la si mënuñu ko wax, mais dañoo sonn. Kon nag Waly loolu mu def, wallaay ay nit nit def nañ lu mel noonu ngir rek uniquement dimbali doomu aadama. Te lu mel noonu it buñ ko doon def Sénégal, sëriñ bi, day gën a am solo, parce que buñ déggee suñu borom ni génne leen asaka, jubluwu ci lu dul tey nit ki li mu am ba bari la ko bokk nit ñi. Sëñ, bu ñu doon génne asaka yi rek, amaana heure bi maar day tali. Waly li mu def, keneen bu ko defoon, keneen def ko, sëñ, ñëppay rey. Waaw, foofu moo tax da ngay rafetlu côté boobu. Kon Waly vraiment loolu moom ñu ngi ci rafetlu, macha Allah.
Kon ku ñu jox booli dañ laa séddale.
Ah bien sûr, du loo moom, parce que mënoo lekk booli bi yëpp.
Am na solo mbokk yi, fii la ñuy tàggatoo rek, ñu bàyyi ko mu tàggoo Abla ah.
Waaw Doudou, am nañ benn question rek. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tey moom ñëw naa moom. Waaw, sama lépp la. Waaw, ñu gis insécurité bi doy na war trop. Barki Dembo Ndiaye fii ci Malika mu am yëmbal mu am benn waa joo xam ne ni dañ ko fekk jamati ko jam yoo xam ne ni yu doy waar. Insécurité yooyu noonu di ngeen ko dindi fii lu nu mel?
Waaw, mais nag di profité di nuyu sunu commissaire bi fi ne, ndeysaan, ak lieutenant bi. Xam nga nit ki da ngay seede li nga fekkee. Bërki démb rek, bërkaati démb rek toog nañ fii, mu ne ma fan yëpp ci biti lay fanaan, day veillé ba bët set. Mais xam nga gox dafa naqaree kii, rawatina nag gox bi mel ni Yëmbal. Yëmbal dafa xew a compliqué, xam nga. Waaye man boo dégloo yëf yëpp da ngay xam ni ki ko jaay, sëriñ bi, maare day taali. Moo tax jamono ji, xam nga lu mu lay jàngal, ñëpp dellu ci sutura. Sëriñ bi, olof dafa wax baat boo xam ne nañ ci bàyyi xel: paaka bi lay rendi. Wax bu am solo la. Imaginel kii dafa gaare rek, kii agsi, lan moo ko xamal foofu la nekk? Lan moo ko xamal ne saak bi looloo ci nekk? Loolu moo jar a laaj. Moo tax dafay fogu lu am solo la, parce que tey gis nga jamono ji, sëriñ bi, jamono ruq lañ nekk. Gis nga ruq bañ doon wooyee sëriñ Cheikh mooy jamono ji ñu nekk. Na ndaw yëpp gën a maanaam tëj seen bopp tuuti, gën di bàyyi xel te bañ a wóolu kenn. Wallahi sëriñ bi, gis nga nit jam nañ ko, mu siggi xool ko ko jam, looloo ko rey, waaye du ko ko jam sax. Xam nga lu tax? Parce que foogul woon nit kii dina ma def jëf ju ñaawee nii. Parce que tey ki la xam rek moo la mën a fexeel, ki la xamul du la fexeel. Kon ñun ñii ñëpp dañ ci war a jàng, gën di bàyyi suñu xel, gën di fësal insécurité bi. Loolu rek la. Yëmbal nag vraiment ñu ngi jooy lu mel noonu, mais nag temps yi moom macha Allah, parce que boo gisee it ñuy sant it justice. Xam nga man wax naa ko, man porté naa plainte nit 6 ans, dañ maa woo tribunal ni ma naa ñëw ñu dégluwaat ma ci jamono agression Ouzin Keïta bi amoon fii, pour nga xam ne kon justice bi ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. 6 ans laa la wax de, te ñoo ñu ngi ci kaso bi. Juge d'instruction moo bind Malika ni woo leen xaas, dañ koy convoqué jour tel, pour nga xam ni dossier boo amoon 6 ans ñu yëkkatiwaat ko. Kon vraiment yoon moom sa jamono bi Sénégal moom am na yoon. Kon nañ gën a xam nga dañuy wax ni nit boo gisee lu baax da nga koy wax. Wax dëgg Yàlla, kon gis nañ ni insécurité bi, gëm naa ni gars yi nii ñu ciy veillé, Yàlla dinañu ci jàppale, di masaw, di jaale ñi nga xam ne loolu dal na leen, parce que boo dégloo macha Allah da ngay xam daal metti na, waaye sant Yàlla.
Ku rey nit ñu rey la, loolu d'accord nga ko?
D'accord naa ko. Man lu Yàlla d'accord, d'accord naa ko. Ëpp ñu yërmande Yàlla, Yàlla ëpp ñu ko yërmande. Comme loolu la def rek, te xam nga ne bu ñu ko defoon wax ji jeex na de. Wallaahi man de xaw ma fu ma mën a jar, waaye ah man de Matar Gueye Jamra fii laa ko koy, loolu la ñu war a dimbali. Xam nga moom li muy xeex li, waaye lii la war a xeex fi mu ne de. Ku rey nit ñu rey la. Sëriñ bi, rey yi bari na de, surtout suñu côté bii. Kër gii nga dëkk rek la ndijaay ji reyoo, kër gi jàkkaarloog man li la ndijaay ji reyoon jarbaat bi, pour nga xam ni loolu dafa métti. Xam nga bu la wóoree ni tey boo reyee kii yow moom c'est fini, wallaahi dootoo ko def. Te Yàlla lu mu wax rek ñun la, pour ñun la dimbali, parce que mbon bu demee ba bari, am na ñoo xam ni mbon seen xol la nekk. Maanaam bul foog ni li nga leen tëj kaso dina leen wàññi dara, déedéet. Waaye bu ñu xamee ni dañuy dee, c'est fini. Nañ def loolu bu noppalu. Man d'accord naa ci 100%.
Am na solo. Ñu tàggoo rek mbokk yi. Balla Gaye si, waaw, wax nga dëgg. Jërëjëf, wax nga dëgg, ndax xam nga ni non.
Waaye yéen bisu julli lañ ne. Waaw, bisu julli lañ ne wala yéen.
Mais sëñ bi. Ah. Am nga relation ak Balla Gaye 2, mënta ñàkk.
Relation kay mënta weesu seen ñaari jabar yi bokk ndey ak baay, loolu mënta weesu. Waaw.
Am ngeen relation?
Waaw.
Balla Gaye 2 war a bëre, am combat, war a bëre ak Siteu, sa xarit la, sa soppe la, teewul yaa ngi koy defal ay ñaan.
Sa xarit la, sa goro la en plus. Ay goro woon
Man jaaxal ngeen ma nag, barke Rasulullah. Yéen bisub julli sax kay ngeen di ci combat yéen daal dëgg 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 dëgg. Xam nga combat bi, xam nga def ndeysaan, xam nga Omar, maanaam tey li may faral di wax rek, ndam li tey bu doon lu ma yor sama loxo di ko joxe, moom laa koy jox. Siteu ñoo bokk Daaru Salaam, xam nga loolu, xam nga ñoo bokk benn sëriñ. Kon nga xam ne kon position bi ci féete dafa doy war. Waaye tey bu ma yoroon ndam, barke alxuraan, di ko joxe, damay wax Omar ndam laa ngoog. Waaye nag muy nekk aussi combat bu neex. Tey boo xoolee Balla Gaye tey combat bi li mu ko jaral, ah, nga war a xam ne combat bi macha Allah. Nga xooli Siteu it xam ne combat bi li mu ko jaral. Man kay yéen laa yërëm. Ah, est-ce que combat bi mel nii, combat bi mel nii, yéen am ngeen liggéey nag, yéen am liggéey.
Ni coow li bare.
Non, coow li bareegul.
Mais bi Balla jugee INSEPS nga gis ko, gis nga image yi.
Ah, bien sûr.
Sëñ bi, loo gis?
Loo gis yow? Ah, bët yëpp loolu lañ gis, liggéey na. Léegi kay bët yëpp loolu lañ gis.
Gisuñu la, am na ñu ne moom changé wul dara quoi, amul forme bu.
Sénégal nag kaay ma dimbali la de, boo fay xaar loolu yow sa bopp, xoolal, billaay wallaay tallaay, da ngay mujj tëju naan man, parce que Sénégal kaay ma wax la, dafa am ñoo xam ni seen xol yi ñu yor moo raw kii nu mu tuddati, ñuul ba mu lu fi ñuul yem. Sérieusement, mënuñu gis lu baax. Loolu dama la koy teel wax. Sénégal, billaahi wal kitab, am na ñoo xam ne mënuñoo gis lu baax ci kaw sax. Xam nga tey nit buy góorgóorlu nga ne ko jërëjëf, jërëjëf boobu, am na ñoo xam pour ñoom buñ ko waxee sax dara la. Mais Omar tey bi mu ne tëll Balla Gaye, image yooyu ñëpp xam nañ ni Balla Gaye bii, Siteu sax xam na ni Balla Gaye mii ma war a bëreel maara day taali. Siteu ci boppam xam na ne am na combat, ndax Omar it xam na ni am na combat. Combat bi ñoom ñaar ñëpp ku la ci ni yomb na daf lay nax. Ñoom ñaar ñëpp ku la ni combat bi jëloo ko teg ci sa bakken bi daf lay nax, parce que Balla Gaye teg ci bakken ma tax mu dem entraîner ji, Siteu teg ci bakken ma tax ñun la wàcc na Gambie, mënagul ñëw Sénégal boobu ak léegi. Kon nga war a xam ni combat bi du yomb. Omar tey combat bi tey fi mu ko mën a yóbbu xam na ko, Siteu it mar te xool Siteu combat bi mujj. Kon ku la ni Siteu màggul da lay nax de. Dafa am benn waaye la dëgg nee na ma, la dëgg nee na ma Siteu mi mu jàppante xam na ni Siteu mi mu jàppanteel nii du caaxaan. Ah, bien sûr. Mais Balla Gaye it boo xoolee ci combat bi mu jógee contre Tapha Tine, Tapha Tine xam na ni ci Balla Gaye Omar mi ma jàppante loolu it nekk du caaxaan. Waaw, ku xool seen combat yu mujj yi da ngay foog ni Balla Gaye bu seetaanee combat Siteu Modou Lo bu mujj bii xam na ne am na combat. Yow Modou Lo day caaxaan, Siteu teniru ko bañ ni combat ñu naan daan na ko daanu ko. Ah, xoolal mu jógee ci Lac de Guiers def loolu, Balla Gaye téye Tapha Tine da ko lu mu ko wax bu ma nee la puusal nga puus, nga gis ni combat bi demee. Kon ku la di combat bi ñoom ñaar ñëpp dafa yomb daf lay nax. Xam nga lu ci ëpp solo daal liñ nekk def nii. Te nag kaay ma wax, gaa yi nga xam système bi de, ku ci bàyyiwul butéel yu bari yii, butéel yi sottee ko sottee ko sottee ko, arbitre de soufflé nga daanu ba pare naan, parce que gënul. Gis nga yëf yi lii la de, entraînement muslu ci sa bopp, waaye boo ko tegee ci mystique rek yaa ngi nax sa bopp. Mbër yi nekk léegi ñëpp yeewu nañ ci. Xoolal léegi mbër bu njëkk da daan am combat rek dugg àll ji, waaye léegi day am combat dem entraîner ji. Ah, bien sûr.
Si wàllum ñaan fi mu ne nii kan moo gën a jekku?
Nu ñuy jekkoo te ñoo gisaguloo si.
Non, mais am na koo xamante ne vidéo moo gën a feeñ.
Teel na.
Combat bi fi mu toll.
Mais teel na di. Combat boo xam ne ñaata bis li ci des bari na di. Ah, bien sûr. Non, mystiquement bi xam nga tey li lay wan ni mbër yi amul kenn kuñ ci jàpp ci gàllaaj. Xoolal seen état de forme, kuñ ci jàpp ci gàllaaj du entraîné. Xam nga du ma la wax mbër mi dafa am sama benn mbër boo xam bi mu signé combat di bëre, wallahi mbër mi da koo jàpp ba xam lu xamal dañ koo jàpp. Nee na bu ñëwee entraînement day wax a wax a wax a wax ba mbër yi mu war a entraîné duñ sax comprendre. Mu dugg ci douche di tuur ndox rek, xool ci suuf gis boobu yëpp nekk direct. Te bu ma la waxoon mbër mi ko jàpp doo ko gëm. Te boobu combat bi daanaka 3 jours a ci des. Te góorgóorlu na ba génne ci combat boobu. Moo tax nag ah lamb ji di nga ci, moo tax kay lamb ji ah Siteu Balla Gaye moom xam naa ni loo mësul gis ci mystique di nga ko gis.
Siteu dafa ne Yékini la jëlal combat bi, séeréer si nag war a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Yékini pour jëlaat seen revanche contre Balla Gaye.
Xam nga yéen léegi indi ngeen combat ba yéen, xam nga yéen léegi, xam nga yéen baalante nañ àq, nuyante nañ yéen léegi, yéen a ngi ci combat ba fi mu ne nii. Xam nga Siteu bu ne Yékini la jëlal combat bi, am na fu mu ko teg, waaye Aziz Ndiaye it am na lu mu wax, n'est-ce pas? Waaw, léegi nag kon nga xippi xool lamb ji daal, sëriñ bi, ku ci bañ a wax lu la wóorul, bàyyi ba arbitre soufflé ba pare.
Kon ñu yónni yàgg rek.
Ah, bien sûr, yàggu bawul dara. Siteu mii ma gis, Balla Gaye mii ma gis, combat fooyuñ ko de.
Combat bi foofu ñu ko kon looy bañ mu ñëw bul ko wutal bés. Nañ ko bàyyi mu tàggoo. Sëñ bi, defe naa ni am nañu mbégte ak contentement ngir dalal bi ñu dalal. Bi ñu ñëwee ndékki bi rek xaw nañoo faat ci bés bi nga xamante ne muy bésum mbégte, comme ni nga ko waxee, bésum teraanga. Waaye li Yàlla xam daal doy na. Yàlla na Yàlla gën la jubóol ak sa soxna, soxna Jaara di sunu maam, di yaayu ki nga xamante ni mooy borom réew mi, borom jamono.
Mooy sama ñaareel.
Taxi mooy.
Mooy xamoo ko woon, ma wax la ko tey. Waaw, bien sûr.
Kon ak ñaareel bi, ñu ngi lay ñaanal jàmm, ñu bàyyi la nga tàggoo sëñ bi ak askan bi.
Waaye yéen it macha Allah, vraiment di leen mastaw. Xam nga yéen it heure bii ngeen waroon toog ci wetu soxna yi, ñu tëf leen ay kii, mais yéen a ngi tëye seen kii rek di kii, soxna yi toog fii. Vraiment wallaahi état war na leen a gestu, soxna yi nañ leen comprendre. Waaye nag waxuma it chaque jour ngeen ni yéen a ngi dem fekk dama leen def interview de. Ah, wóorul de. Xam nga gars yi nag mën nañ ko teg foofu rek, fekk mën nañoo jàdd nag. Yooyu it waaw, xam nga yéen damaa xam gars yi. Ah, damaa xam gars yi daal. Léegi nga léegi moo tax nag soxna yi nag xam nañu, waaw, macha Allah. Surtout nag boo takkee koo xam ne ci la bokk, xam na ni it mën nga dugg ruq yooyu yëpp dañu ñoom ñëpp xam comprendre nañ. Heureusement am na nag ku may waxal, mais comme tudduma tur, macha Allah. Waaw, di kontaan, di leen masawu vraiment, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla yokku leen te Yàlla dool leen sutura. Ngeen demit wallahi ba yéen ñi ñëpp ku ci nekk naan sama yëf yi bopp a ngi nii, bu ànd ak xéwal, ànd ak wér, parce que lu waaye di ñaan it na ci ànd it, bu ko jotee mu ànd ak wér. Di ñaanal it madame Diop, Yàlla jàppale ko aussi, ah, parce que jàmbaar la. Yàlla jàppale sama ñaareel bi aussi, ah, waaye jàppale leen yéen it, def ci réew mi jàmm, jàppale président Diomaye, jàppale président Ousmane Sonko, opposition bi it Yàlla jàppale leen, may leen xolu muñ ba fii ak kii rek. Loolu nga leen di ñaanal, parce que àdduna ñun ñëpp benn lañ te ñoo bokk Sénégal. Tey ñii ñoo fi nekkoon, ñii ñoo ko leen wutu, ñeneen dinañ ñëw. Yàlla na Yàlla jàppale réew mi, jàppale askan bi. Jërëjëf, macha
Allah. Axiru daawana alhamdulilah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen jëf ami internet yi ñuy bàyyi xel si suñu plateforme yi, amati mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, waaye di leen baalu ak di leen baal. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal ci bés bu nga xamante ni mooy bés bu gën ci bés yi, di bésu Tabaski. Mbokk yi, ñu doxantu nag ba fii nga xamante ni moo di APIX, certificat ki nga xamante ni moo di Pawlish Mbaye ak waajuram ak ay xaritam ak ay soppeem si kër gi. Xool ni nga xamante ni noonu la tabaskee, mu nuyu ay soppeem, ay xaritam, ay am di jàmmam. Pawlish, ñu ngi lay baalu ak di la baal ak di la jéggal, di la jéggalu, waaye bàyyi la nga nuyu sa soppe yi, sa xarit yi, sa am di jàmm yi, ginnaaw bi ñu la nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum sénégalais yi, ah, salaamaaleykum nag. Tey nag maa ngi nekk muy bisu it, maa ngi leen nuyu, leen baalu àq, ngeen baal ma. Nit kuy téye micro, des fois mu juum, des fois mu bañ a juum, waaye ñun ci juum lañ dëkk, ci tàngal xolu jàmm lañ dëkk, parce que ñëpp mënuñu laa boole bëgg, waaye ñi la bëgg ak ñi la bañ ak ngay ñëpp kay boole baalu leen àq. Te toll ci jamono joo xam ne àdduna bi dafa jeex, booy reetaan sax baal nit àq, des fois reetaan bi déranger ko. Asamaan ñun ñuy téye micro di wax lu neex, di wax lu baax ak lu bon, di baalu Sénégalais yi àq, di leen baal àq, ngeen baal ma. Nit ku leen baalu ngeen baal ko nag.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal comme ni nga ko waxee. Ñu bàyyi la nga yeggali.
Nit ki loo am boo loo bon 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 bon, bu la nit baaloo nga mën koo baal. Te man am naa droit baalu leen. Kenn fayu ma ci ba ma leen di baalu, kenn dóoru ma ci ba ma leen di baalu. Mais tàngal xol bi, mais tàngal xolu Sénégalais yi ak nax yi ma leen nax chaque jour, mënuñu maa maîtriser. Am naa droit jéggalu leen, ngeen baal ma. Li tax ma leen di nax pour dund la, pour mucc. Mucc daa bëri façon, dund daa bëri façon. Maa yor njaboot gii, maay seen papa, maay seen yaay, maa ci am naa ay lakk, maa ci gën a nekk kilifa. Kilifa nag du mag, du âge. Bu la yat bi dalee, soo defee, boo échecgee ñu échec, soo amee ñu am, boo feebaree ñu sëngeem, boo xiifee ñu xiif, soo maree ñu mar. Bu courant coupé ci yow, moom mu coupé ci ñoom, bu robinet tëjee ci man, mu tëj ci ñoom. Kon aw ma droit def erreur, aw ma droit def loo xam ne fan leen rek laa am droit def, te suñu borom mooy droit bi. Tey damay xalaat ni tey suñu borom nag mooy xool li ko neex mu def. Su ma Yàlla génn, su ma Yàlla rayoon, ñoom fu ñu jëm? Parce que man lan yaakaar nag.
Te yaakaar daa foor. Boo nekkee xale, famille wër la, nga nekk ci famille bu ñàkk, amuñu, Yàlla def ngay taaba taaba nekk xale ba Yàlla suturaal la nga wutale fi ñu dëkk, nga xam ne ñun nit dana rêvé. Xalaatu moon ci àddina dina am fa ma dëkk ak sama famille ki doon luyee tey ba am kër. Kon tey su bis yi melee nii tey da ngay sant suñu borom, sant Yàlla. 2015 laa tabax si, ba ma juddoo ba tey 2015 laay soog a tabax si. Kon xam nga ni kon ba ma tabax si yàggut. Jënd xar ba Yàlla di ma may kàttan, may dimbali sama maam. Sama maam moo ma yar, kii wax noonu moo ma yar, moo xam sama démb, moo xam sama tey. Kenn mënul nettali Pawlish lu sama maam, moom rek mu mën a nettali, parce que xam na ni ma amee jom ci moom ak sama famille, xam nañ ni ma mel ci moom. Du ma fëgg sama dënn nag, du ma dóor sama dënn mukk ci àddina, ñaanam ko Yàlla. Su ma nee dóor sama dënn, fëgg yëkkati sama loxo, Yàlla na ma suñu borom rey jour boobu, parce que xam naa aw ma droit bew, aw ma droit naagu, aw ma droit réew, aw ma droit gis succès, aw ma droit yëg sama bopp. Soo gisee ba tey ma nekk ci dëkk bi, xeewi ma, ñaanu waajur la, ñaanu rakk, ñaanu yaay, ñaanu famille. Du sëriñ moo taxaw ñaanal ma Pawlish lii ak lii. Sama maam rek bu ma ñaanalee ñaan la, parce que ki la yar jàngal la ci àddina, xamal la ci àddina, ngeen dund ci am, dund ci ñàkk. Man damaa dund ñàkk ba am safatuma. Barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi wa taalaahi, barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi wa taalaahi. Parce que man xam naa famille ma bokk ban famille la. Ñu ñàkk lañ waaye ñu diñ lañ, ñu bari sutura lañ. Lii ma def nii, su ma amoon kër gu am piscine, am lépp, julli, ñaanuma Yàlla ba sama famille ñëw di julli feneen, wala may toog feneen, wala may dem kër kenn di julli. Ñaanuma loolu Yàlla ci àddina. Su ma ko defee Yàlla ma Yàlla rey. Ñaanuma Yàlla di tëdd benn être man, sama yaay tëddul benn être, sama maam tëddul ci benn être. Ñaanuma loolu Yàlla. Su ma ko dee def Yàlla ma suñu borom rey. Des fois ma jàpp Sénégalais di wax, wax yi may wax damaa xam li tax may wax. Chaque fois may wax damaa xam ne su ma essayé ci lii may def mënu maa liggéey, mënu maa def dara. Jaay laa doon def sandwich. Kon xam nga ne am naa jom, lu ne dugg naa ci, parce que bugguma ñaan, bugguma dugg ci lu ñàkk fayda, parce que damaa am ginnaaw. Des fois ma gis nit ki ne dafa yor famille, man yoruma famille, man jeunesse laa yor, ñi màggagul, ñi màgg, ñi màgget, ñëpp doo nekk sama ginnaaw. Ma sante ko Yàlla, sante ko suñu borom. Moo tax fël yu bari nekkuma ci. Ba ma takkee jabar laa wut appartement, te ma xew 2015, ma xew ba tey talu ma jël appartement, parce que bugguma jël appartement te sama famille dugalu ma leen ci kër ba ñu xam ne bu weer bu jotee ñoom ñooy fay seen bopp, kenn du leen fay. Rus naa weer bu jot ma leen woo am fay, damaa bëgg weer bu jotee ñu fay seen bopp ñoom, kenn du leen fay, duñ fay kenn ci àddina. Li laa doon ñaan Yàlla. Nit ku ne day ñaan Yàlla lii. Des fois ñu naan damaa dof, dofuma de. Des fois ñu naan damaa réew, réew ma. Damaa xamul lan laay def, xaw ma fa laa jëm, xaw ma lu may wut, parce que ci lii ma nekk ci laa yaakaar muy waxi dof, parce que waruma juum, man waruma bew, waruma gis succès, parce que lii rek mbégte la, toog sa famille ba say doom, sama jabar nekk jigéen ju baax. Amaana mënoon naa yem kaan yem sa appartement ñu tabax ci foofu, waaye nit ku lay forcé ñu dem gën maa poussé, loolu jom la. Ma di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla suturaal ko ba sama doom yi teral ko, sama doom yi awuma ci lu bare bari ak mbooloo mu jullit. Di nuyu sama yaay Ayda Mbaye, yal na la fi Yàlla bàyyi. Di nuyu sama tante bu Mbaye Amita Mbaye, may nuyu samay rakk, di nuyu samay am di jàmm. Déedéet, bés bi tabaski bii ñëw du ko fekk bu dee nii la jàppoo yéen a ngi fi, maa ngi fi. Bii mooy dernier tabaski bu dee nii lay def moom. Non, bu dee nii lay def tali bi di tàggal xolu nit ñi, bii mooy dernier tabaski.
Mais Pawlish, da nga souligner lu am solo ci diggante waajur waaye ci diggante famille. Nga wax ko léegi ne da nga am mbégte tey, am contentement, sa njaboot yëpp toog, sa soxna, say doom, sa maam, say bàjjen, say tante, ñëpp toog, nga feeteendoo ak ñoom li nga xamante ni moo di bésum tabaski. Mais sa maam dafa seede lu am solo. Ku ne xam na li lal diggante maam ak sët, waaye yaay ak doom. Maam dafa boole yëfu yaay, yëfu papa, yëfu doom, lépp ëñ ko.
Maire bi li mu wax léegi-léegi ba tuur xewal.
Waaw, man damaa nekk sët bu ko noppal.
Ndeysaan.
Man du ma fooyee sama maam. Kon naan dama koy maameek di ko dóor ak di ko saaga ak déedéet. Man du ma fooyee sama maam. Du ma nit ñooñu di fooyee seen maam. Man du ma fooyee sama maam. Moo ma yar, moo ma xamal lu bare bari. Damaa taanaanal ci am ak ñàkk. Ci ñàkk la ma njëkk a dimbali ba ma xam ni su ma amee du ma saf. Su ma ñàkkee du ma saf, parce que ci loolu la ma taataan. Man julli li tax tàmm ma solo ba tey, parce que moo ma tàmmal solu aw ma moom lu mu sol. Vax la doon jël di ma jox ma des fois vax du am. Ma muñ boole li ma neex li ma naqari. Tëdd nelaw di jooy te moom du xam ne maa ngi jooy. Jeunesse bu ñëwee xale ñëpp ñëw dina fëgg kañ dem ñaan demanal mënoo dem parce que amoo yére, parce que affaire jeunesse la, mais di jooy, mais bëgguma xam ne moom bëgguma parce que su ma jooyee yëgee problème léegi damay obligé toog jàpp sama ñaam toog ba timis ma sol seulement ak tubéy ak carax génn dem ci mbedd mi. Barke Seydina Muhammad, bu dee li ma amul Yàlla ma tekki, xaw ma korité, xaw ma tabaski, parce que tàmm ma ko. Damaa nekk xale teel a xam àddina, teel a am jom. Dama doon am exemple 1000 francs, 500 di dajale. Sama maam mu jéem a xool nu ñu di jëndee xar, ñaata yoon lañ peese yàpp, ma muñ ko, gëm ni lii day jeex, amaana lu bari jeex na, gëm ni day peese xar, peese yàpp. Pikine ñoo ñi dëkk Pikine ñëpp xam nañ loolu. Man doon na toog Pikine am ñuy ñëw tabax ci ñëw jël seeni mbuus di ñu may, ma xam ne lii mënu ma ci dara, parce que Yàlla xool li ko neex mu def, parce que man la yat bi dal, mënu ma, aw ma, xale la, aw ma, mënu ma ci dara, dara mënu ma ko. Da xam ne Yàlla moo nu jagleel lii, da nga koy nangoo muñ, da nga koy nangoo doyloo ci àddina. Billaahi wallaahi wa taalaahi, barke alxuraanu karim, su ma defee effort tuuti Yàlla damay suturaal. Man lu ndaw Yàlla damay suturaal, parce que nag bu dee tarbiyu maam naa ko ci man, soo ko ci des fois ma wax man ba fëgg sama dënn, damaa xam fi ma wéeru, muy wéeru ma fenn ci àddina lu dul suñu borom ak samay waajur. Xaw ma kenn du taxaw ne Pawlish maa ko ñaanal, kenn du taxaw ne Pawlish maa ko dimbali, amul ci àddina, Yàlla rek yaakaar ak sama maam bi ma yar, parce que nag nit ñi dañoo xeeb ñaan te waajur bu la ñaanalee jarul ngay wut sëriñ. Man ñaanu waajur laa am, laa am. Kuy munoo am xar kiy korité ginaar, nga xam ne suñu borom mooy tërale doomu aadama, Yàlla xool li ko neex mu def. Yàlla damaa teel a jàngal àddina, man ba ma xam àddina, Yàlla commencé maa sut ma am. Moo tax du ma jéng, du ma bew, du ma gay succès, du ma def folie loo xam ne bu subaa damay man du ma tux, kenn surveille ma, man rek maa dëkk. Du ma naan sàngara, kenn surveille ma. Yàgg naa dugg boîte, kenn mosuma gis ma téye cigarette di tox, te maa gënoon a mën a tox parce que ci solo man rek maa nekk ci àddina. Ruus naa su ma toxee wala ruus naa su ma defee sa maam, man damay lekk yàpp ci yàgg, may lekk tiit, xam ne sa maam tey lekkul yàpp, barke kay wala sama waajur, billaahi dara yàqu yónnee leen ko ñu lekk yàpp. Barke alxuraanu karim. Des fois nit dina ma gis nag mi du xeewi lu def li déedéet, Yàlla moo ma téye, parce que xam na ni su ma xeewee aw ma lu ma def ci àddina.
Mais Pawlish, sa maam wax na ko léegi, dogguma la, nee na loo Samba Alaar.
su ma essayé aw ma lu ma def ci àddina.
Xam nga am na nit yoo xamante ni mën nañu am benn tur wi ba gars yi jàpp ni ay borom baax lañ bu ñu génnee ci mbedd bi di wanewu, waaye boo duggee ci biir kër gi yor ba doon melokaan. Sa maam nee na loo am bokk bokk ak moom.
Waaw, parce que loolu laa xam, ci loolu la ma yaree, loolu laa tàmm. Tey man damaa jooy.
Lu la jooy loo?
Waaw, li tax ma jooy, li ma doon rêve sama àddina leen dama dese yóbbu sama Makka, mais su ma gisee may rendi te ñun dañ doon rendi di ñu may, su ma gis ay nit ñëw di ñaan yàpp, ma leen di may, xam ne Yàlla mu ne woon avant ni nga meloon billaahi.
Changement am na.
Su ma demee bay rendi di indi mbuus ñaan ma, loolu sama démb may fàttaliku. Damay xam ni Yàlla moom àdd ki doon rey mun doon rey dañuy may li nga dem ba rey bay rey ñu lay ñaan yàpp, xam ne Yàlla sama yoon la ma tracé ne ma lii moo waroon am ak lii ak lii ak lii, bés dina ñëw mu génne la Pikine indi la fii. Du sama jàmbaar, parce que waxi dof mayul kenn lu kër, waxi dof mayul kenn, Yàlla suturaal la. Yàlla moo xool ak wërsëgu jaam ak ndimbali suñu borom ak ñaanu waajur, ñaanu famille. Man damaa tarbi samay waajur, nit ko tarbi say waajur boo échec ci àddina, mu génn àddina wala mu nekk ci biir àddina. Des fois nit nekk ci ay tolof tolof, amaana li mu defatoo jaayam te yaam génn àddina, li mu ko dafa dajaloon ci.
Ci tàng ak ci seddaay, bés boobu mu amul fu mu ko jooyee, yaay mooy ñëw taxaw. Des fois nit papam génn àddina, mu soxla lool loo xam ne nit mënu koo def ci àddina, papam génn àddina, ci papam la war a jaar, papam mooy ñëw taxaw, te Yàlla moo koy seede ne kii li mu defal, li mu defal ay waajuram. Waajur du caaxaan. Nit ñi dañoo caaxaan. Waajur xanaa xamoo sa waajur ki génn àddina, nga dem ci armée yi ñaan, nga dem ci armée yi wax sa soxla sax, Yàlla da lay gën a suturaal, parce que kii ma bul déggu la wala sa papa déggu la, parce que boo ko des fois nit tarbiyu yaayam ba yaayam génn àddina, billaahi mu am soxla boo xam ne nit mënu ko fajal, mu dem ci armeeru yaayam sukk, loo wax su yaayam da koy dégg, parce que suñu borom moo naan ko kaay li nga defaloon sa yaay, loo ñaan sa yaay, yaay da koy dégg. Loolu Yàlla moo lay appuyer. Des fois sa yaay génn àddina de, defaloo ko dara, ba ñëw nga ni da nga koo soxla, sa yaay day fi mu dee day gën a dee, day gën a dee pour te dire li ngay wax doo dégg dara, parce que tarbiyu ko mu nekkee ci àddina. Moo tax des fois ñu naan yaay dina leen wormaal, papa yi dina leen wormaal. Des fois ñu suul sa yaay armeer yii, armeeru Yoof yii, heure boo ko ñaanalee tey, nit ku génn àddina moo fa nekk, nga romb sa yaay ñaanal ko, yaay Yàlla Yàlla xa ajal def noonu, ñaanal yaay jàmm, toog jël sa temps tiim yaay jàmm di ko ñaanal ñaan yoo xam ne te bàyyi sa yaay ku la ëmb 8 weer, benn bis nga koo rey, nga bàyyi ay ñaanam di ñaanal yaayu jàmbur, parce que yaayu jàmbur boobu am na tur na, am siiw na, waykat la, am na xaalis, rob bi nga sonn ci sa robu yaay, suul lañ nga am ci moom. Depuis boobu ba suulee sa yaay ko gëj a gis ci àddina. Tey nga yaay jàmbur gaañu, nga gis sa yaay, xam nga loo koy ñaanalee? Yaay diw moo ne ci yaay, Yàlla Yàlla xaaji na yaay jàmbur boo xam ne juru la, xamoo fu nga ko juree, xamoo ko def, ay doom ñoo koy ñaanal, mu ñaari ñaan, ay doom ñaanal nañ ko, yow yaay ñaanal yaay jàmbur, tey yaay jàmbur boobu nga ñaan du ko dal, parce que da ngaa bàyyi sa yaay di ñaanal yaay jàmbur. Yàlla dafa juste. Des fois ñu suul sa yaay pik Touba, màggal ba màggal nga koy ziyaare.
Ndeysaan.
Sa yaay bu génnee àddina, nga tarbi ko lu baax, loo nekk ci ay tolof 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 ci àddina, na sa xel dal, dem na ko sukk say moom, ñaanal ko, bu dee loolu du faju, Yàlla ma gisante Rasulullah ma ko yam. Billaahi wallaahi, waajur dafa sonn ci doom. Sa yaay da ngay feebar mu feebar, sa yaay ngay am feebar bakkan, ñaan xel bi mu ëf ko, naan ko, du ko wàññi dara. Sa yaay la sa bopp di metti, mu jox la garab rek ne la am naa ko naan ko parce que yaay doom. Kon yaay na leen wax ma, na leen jox cër, na leen jox lu moom. Di wax ñii ñàkk yaay, ñàkk ñu yaay. Boo jàppale sa yaay ci àddina ba mu génn àddina, ñàkkoo ko, parce que heure boo soxlaa boo ko demee wuyu ji, da lay wuyu si. Des fois nit ci yooyu dafa ñàkk yaay, déedéet. Boo nekkee sa yaay ci lu baax, ànd ak moom ci di ko tarbiyu, ñàkkoo yaay. Heure boo ko soxlaa, boo demee ci wetam, day jóg di wax ak yow, te doo xamoo ne sa yaay mu ngi wax ak yow normal. Boo ko tarbiwul ba mu génn àddina, loolay ñàkk yaay bi gën a métti, parce que amatoo looy wax ak sa yaay, foo ak moom, tarbiwoo ko, waxoo ci moom lu baax. Bu la gisee tey, bala mu laa gisaat tey, loolay ñàkk yaay normal. Des fois yaay génn àddina, Yàlla rey ko de, yaa rey sa yaay, noo ko reyee? Gisul la, déggu la, gisul ci lu amul, lu amul ci yow lu ko neex, bala mu laa gis gisaat. Mag ñi xam la lañ am, gis seen njaboot, loolu day gën a dundal yaay. Dañ tarbiyu seen yaay, di tarbiyu seen waajur yi, di jàllale benn message ci sama papa. Papa, maa ngi lay baalu àq, baalu àq mooy yaa ma jur, nga war a juree, jur ma ci farata ak sunna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Bis bi bisu it maa ngi ciy baalu àq, di la gën a baalu. Aw ma lu la sut, aw ma lu la gën, aw ma lu la ëpp, aw ma lu la mag. Barke Baay, sa barke laay ci lay taaxee. Yow xeer nga, man nen laa. Su ma dalee sa kaw toj, soo dalee sa kaw toj, xañoo ci man. Di la gën a yeesal sama njéggal ci yow, di la jéggalu, di la gën a baalu. Tooñoo ma, man maa la tooñ. Dóoroo ma, man maa la dóor. Waxoo ci man lu ñaaw, maa wax ci yow lu ñaaw. Papa nga, kilifa nga, waajur nga. Bés yi bu amee, dañuy profité pour baalu suñu waajur. Nga gën maa jégal, nga gën maa baal, nga gën maa suturaal, nga gën maa wormaal, gën a xam maay kan. Son xam naa yaay kan, xam naa fi nga ma juree, xam naa fi nga ma yaree. Awma lu la sut, awma lu la gën. Te bis bi bisu Tabaski, maa ngi ci jéggalu, di Gën a baalu. La gën a tarbiyu. Boo jëlee waajur jàmbur def ko sa waajur, amoo waajur. Soo jël papa jàmbur jël def ko sa papa, amoo papa. Yaay sama kilifa, yaay sama waajur ba nay tukki. Maa lay jégalu ci su Tabaski bi.
Ndeysaan.
Di jégalu Sénégal yëpp nag. Di leen wax ñu baal ma àq, surtout ngeen jéggal ma, ngeen baal ma àq, waaw.
Dafa mel ni dañoo am lu ñu sentir loo xamante ni yaa ngi koy baalu ak.
Waaw.
Te teewul am na lu sa xol bi am na lu muy yëg.
Waaw, am na lu muy yëg, am na lu muy yëg, mais tere lañ nekk, lu bari mënoo ko wax ci télé. Waaye maa ngi jégalu nag di ko baalu àq.
Moo ngi jégalu. Ñu dugg ci ñaareelu pàcc waxtaan bi rek. Wally Ballago Seck sa xarit la, sa soppe la, comme ni nga baaloo ñëpp ak noonu nga koy baaloo ak. Demoon nañ ba benn moment Sénégalais yi comprendre ñu Pawlish ak Wally Seck, te xamuñu ne dañ doon kaf, ay magarak lañu, ay xarit lañu, ay soppe lañu. Mariasine tey dem nañ këram, ànd ak moom, moom it ci bés bi, waxtaan ak moom. Mais dafa am benn kàddu boo xamante ne dafa jaaxal Sénégalais yi, jaaxal am di jàmm yi. Maar dafa jaay ñaari otoom ngir dimbali li nga xamante ne moo di Sénégalais yi. Maar dafa jaay otoom, jënd ay xar ngir dimbali li nga xamante ne moo di néew ji doole yi. Pawlish, bi nga déggee kàddu yooyu, naka la la def?
Waaw, parce que moom ñaari événement lam ci àdduna.
Mooy ban?
Màggal ak Tabaski, te Tabaski la gën a fonk.
Ndeysaan.
Tabaski la gën a jox cër. Tabaski la gën a war maal. Màggal sax na yem Europe, ma yem Touba, yem Dakar, waaye Tabaski àdduna. Des fois nga gis nit ko amul xar nga dimbali ko. Li tax mu nekk fi mu nekk ba tey, wala mu toll fi mu toll ba tey, xolam daa yaatu. Dafa yërëm ci doomu aadama yi, mu tëb toroxal kenn. Soo gisee ñu naan day diggee du def, nit koo xam ne la bu amee ñëpp am, bu sañoon ñëpp am. Oto yooyu mu jaay, xam naa ci dara. Oto yooyu mu joxe, te li gën a ndaw, yéen xamoo leen ko, da leen nëbb boppam. Barke alxuraanu karim. Tey la kañ? Lundi. Ba ma demee fokk lundi bi passé, barke alxuraanu karim, ci télé lay waxee, ànd nañ man ak moom, ñu jox ay millions yu bari, du 10 millions, du 75 millions, ay millions la ko jox. Ñu ànd ci otoom, man moom Omaro, lu ma li si xaalis bi ma téye, su ma ci naree lekk dara sama njaboot, Yàlla naa fekk sama yaay xar naa ko ci.
Allahu akbar.
Waaye du ma ko fenal. Xanaa dëgg neex a Yàlla, du ma may dara, soxla ma ci moom dara, mais li mu def man laay wax. Nit moo ko jox Sacré-Cœur, ñu ànd, te dafa jaay, jël alalam jaay ko ndax Tabaski. Alalam may ñu ko de, alalam la jaay, alalam la jaay, alalam. Barke al man damaa tiit, ma ne ko lii lan la? Mu ne ma lii may def lii boo képp ku yor xar te du jënd xaru 200 000, 600 000, 500 000. Barke alxuraanu karim, mairie waaye li muy def loolu ci gën a ndaw, nit ñi xamul waaye au fond. Mun ko bàyyi xelam rek, mën a tabax jumaa yu bari maye ko. Ànd bu nekkee lu dëgg warta ñaaw. Ànd bu nekkee original warta ñaaw. Te kii muy jëflante nit ku baax la, nit ku am yërmande la, nit ku xam àddina, nit ku yaru la, nit ku tranquille la, nit ku correct la. Nit kiy jël ay millions, ordonnance moo ci gaaw. Dama lay wax, nit ku ne sa jikko njaga, pour nga xam ne nit ku baax la. Ku feebar doo xalaat police, doo xalaat hôpital, ci njaga ngay xalaat. Mooy dafa mel ne mooy pharmacie. Ordonnance lu mu doon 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 ci àddina da koy jënd. Nit ku mel noonu ngay liggéey ak moom, man antan am ci àddina, te yow noonu la sa xol yaatoo. Dem leen ngeen xool ñi nekk ñi ko wër, ñi ko wër yéen it. Am na yoo xam ne waroon nañu ko seetaan mu ñaaw, am na yoo xam ne warul ñaaw. Jàpp leen ci loxo, ñoom ñaar ñëpp la seen xol yaatu, ngeen toog ak ñoom waxtaan. Parce que nit ku baax loolu lay def ci loo xam ne kii lii koy dimbali ci àddina, lii moo koy arrangé ci àddina. Waaye mu jàpp njagooro am na xaalis, mu bàyyi njagooro am na xaalis, njagooro pare. Xam nga ban ànd lañu war a àndee? Ànd nawle lañu war a àndee. Te njaga nii mu defee waaye ànd nawle la ko àndee moom. Yërëm na ko, bëgg na ko, mus sa lekk alalam, mus sa dëgg loolay ànd. Indi nañ ko oto ñaari yoon, mu delloo ko, ne ko ànd maay oto, Yàlla moo tax ma jàppale ak sa yaay ak sa papa. Njaga kuy def loo indi la oto, nga ne nga jël oto bi delloo ko, ne ko ànd maay oto, ànd maay oto lenn. Waaye tamit reconnaissance, xam nañ noo bëgg njaga. Yéen ñi ko wër ak ba ci man, bis bi bisu Tabaski la.
Dem leen ngeen waxtaan ak Wally, ñëpp ñu dem, ñun ñëpp dem baalu ak Njaga, àddina nekk benn. Mu liggéey moo baax na, mu ñàkk a liggéey moo baax na, mais mu doon benn, ñëpp doon benn, Sénégal ñëpp nekk benn, parce que àdduna dafa jeex a pare. Àdduna dafa amul solo, te xam naa xolu Wally, xam naa xolu Njaga. Bu leen àddina bàyyee ñoom ñaar nga gis ànd bu neex a neex. Te ñiy liggéey Wally ñu xam ne Wally nu mel ci àddina, bu yaayam génnee, papam génn, fan sa yàgg ko def ak journaliste. Des fois ñu def loo dara journaliste, waaye du ko yëg. Ñu nekk ci entourage bi wax day journaliste yi bul def déedéet. Waaye xamul journaliste, xamul Wave, xamul Instagram, xamul TikTok, luñ ko def dañ ko def loo. Kon yéen ñi liggéey ak ñoom, image am dinañ ko gën a dimbali. Téléphone da yóbbul kenn, site internet moo yóbbu Wally, moo yóbbu Youssou Ndour, moo yóbbu képp ku nekk ci média ci àddina. Jamono internet la. Waaye du la jël seen benn site rek ne Wally ngay ci génn. Si bu ci Wally génne te yéen génn leen ko day fay. Dëgg la. Àdduna nag mbooloo la, te mbooloo mooy doole.
Mooy doole.
Jàppale leen ko. Ku neex a jàppale parce que xolam dafa yaatu. Xolam dafa baax te xam naa xolam. Yàlla Sénégal am jàmm, réew mi am jàmm, àddina bi am jàmm ci daraja Seydina Muhammad. Ñaanal sama soxna, yal na ko fi Yàlla bàyyi, ci ñaanal sama njaboot, te ñaanal Sénégalais yëpp, dëkk bi am jàmm, réew mi am jàmm.
Amiin, amiin.
Te dëkk bi toll na foo xam ne metti na. Àddina metti na, bu ñu dee bay laaf ay xar, ñetti xar 100 000, six xar 350 000, nga xam ne réew metti na. Di wax ak suñu président Diomaye ak Sonko, ni ñu bëggee yor dëkk bi, ñoom ci njub lañ ko bëgg a joree, parce que ñoom ni ñu mel, bu dee ni lañ ko yoree ci dëkk bi, dëkk bi du neex ci àdduna, parce que ñoom xamuñu xam julli, woor, génn murum koor, julli, duñ lekk alalu jàmbur, du ñu àq dërëm sax dañ koy compter fii mu dugg ak fii mu dugg. Xar bu ñu koy mayee dañ laa yow ñaata xar ngay rey, benn xar la lay may. Seen lépp te bu lay may dañuy teg kaamil nga waat ñu soxlaa jox. État du doxee noonu, état daa ànd ak njublang, ànd ak trian, dëkk dafa ànd loolu. Moom bu nee nii la yor dëkk bi te bu lay jox il faut nga julli, julli ay kaabar pare tiim kaamil dóor sa loxo ba xam li foo koy dugal, ñu ne fi nga dugal, ñu la tari faatiha, nga tari faatiha, bu jubul ñu la demal. Dëkk nag boo ñëpp mënuñoo boole jàng, ñëpp jànguñu. Ñëpp mënuñoo ne ñëpp jànguñu nag. Yéen bu dee nii ngeen yoree dëkk bi, dëkk bi dina metti. Des fois génne leen seen, yéen jub leen, jub leen seen bopp rek. Bu leen jubal dëkk bi, yéen jub leen seen bopp. Dëkk day am sàcc, oto yu rouge yi, kër yu terrain yi, dëkk day am loolu. Dëkk day am loolu. Mais nag bëgg yoree dëkk bi noo xam ne yéen noonu ngeen bindoo, yéen doo leen tux, yéen doo leen naan sàngara, yéen nekkuloo ci dara. Allahu akbar, rabbana wala kal xamdu, xadara dem juma, bu la jox xaalis te kaamil, soo bu la jox xaalis kaamil lay teg, ne la waatal xaalis booy dugal, nga waat, bu waat bi jubul danaa la jubal nga dem. Loolu dëkk bi noonu, ñëpp jànganu. Sonko, ni ngeen bëggee yor dëkk bi, ñu wax leen ko te dee. Dëkk bi metti na, dëkk bi metti na, c'est trop. Ni ngeen ko bëggee yor pour day metti, c'est trop. Jub, jubantal yëpp mënuñoo boole jub. Taw ci ni mu mel ni mosu ko mel ci àdduna. Dem bay laayub xar, xar yaa ngi nii, pël pour pël yi ñi ngi ñibbiwaat seen dëkk, benn xar jaroon. Ñi roon rey kuy yu mag, ñëpp a tolloo, ñëpp xar yu daw leen dara. Foo la romb ci meer dañoo gis ay pax, ñuy suul ay mbàq fii, da nga fa gis pax. Ñuy suul mbàq, ñuy suul xar, mais képp ku suul ci àdduna béjjën nga suul, te béjjën jaru suul. Ñi dem ba jënd, dem ba togg ay xuuru xar, nga xam ne dëkk métti na. Ñii man sama benn grand, maa koy fi chaque année, damaa dem këram tey, Ousmane, damaa dem këram. Ne ko grand, mu ne xam nga dama bëgg affaire xaalis xaalis yooyu. Ma dem këram fees ba pare, ne kii alma siwo ma def ci bàq bi, ba ma nee mbàq bi, ñu suukar ma est-ce que léeg-léeg ñetti ñetteel. Ne ma noonu li su garaawul, lii day neex ci cere ak mbaxal yooyu. Raxas yi na nga ko raxas mu set, dugal ko ci frigo bi. Te daa war a géej, dama ne ko grand, mu ne ma dégage waa yow. Mbàq, lu may doy mbàq, waaye fecc waay, waaye jël leen loolu yëpp. Man yaay fecc waay, ma ko mën a fecc waay, di waay, gasal li waay suul. Mais ma dee ba gis ren ak xar mi mu rayoon daa xar mi wutee na, xar yi xuur yaay toll nii. Ndaw ba bëgg a dee, nga xam ne kon ñëpp a tollooy xar moment bi. Léegi nag Diomaye, Sonko, ngir jëmmi Rasulullah, ni ngeen bëgg yor dëkk bi. Loolu fee la am Makka, te Makka sax melul noonu. Jub, jubantal, nga xam ne bu la jox xaalis da ngay jàng alxuraan ba pare, wala xaalis ma ko ñu lay jugal. Loolu àdduna fii dëkk bi melul noonu, ngir jëmmi Rasulullah. Te nag ay saar yu sori la lay kaweel. Ay wasam si watu haa wala nii sax sa jaa yoo xam ne am yoo xam ne nit ñi mënuñu ko. Pour jox la xaalis, il faut nga tane ko kaay ba mu set te nit ñi mënuñu lool. Ngir jëmmi Rasulullah. Ma, yal na ngeen am jàmm, yal na réew am jàmm.
Jërëjëf.
Mais wàññi leen seen loxo bu baax a baax, dafay am jàmm. Ñu def ñaan.
Acca, ñu def ñaan.
La ilaha illallah.
Ñaan bi moo baax.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Amin.
Ay waay, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Ay waay.
Amin.
Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin.
Amiin.
Yàlla Yàlla am jàmm. Wasalaam.
Xamante ni ñuy topp si suñu différentes plateformes, fi ñuy dooree suñu kàddu moom mooy ngeen bal ñu ak baal nañu leen, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Santaat Yàlla bu baax bi ñu mayee ñu fekkee li nga xamante ni moom mooy tabaski bi si jàmm. Gis ngeen ni boobu ba tey couvrir nañ leen lépp loo xamante ni da ngeen koy yittewoo ci bés bi, ci couverture jumaa yi, ci couverture célébrité yi nga xamante ni xam nañu leen à travers suñuy plateforme. Ba moo waral tey fii nga xamante ni moom la ñu ñëw kër Pawlish, fi nga xamante ni foofu la célébré tabaski bi, ñu ñëw fekk fi ki nga xamante ni moom moo di maamam, war a am ak moom benn waxtaan bu ndaw boo xamante ni digganteem ak sëtam bi nga xamante ni dund na ak moom ba tey li nga xamante ni am na mu ngi am. Balaa ñoo dugg ci waxtaan bi, dañu koy nuyu, baalu ko àq, mu nuyoog ñi nga xamante ñoom ñooy sénégalais, ñu dugg ci waxtaan bi. Mame Boye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu fay naa leen, maa ngi si jàmm bu baax. Xanaa sant Yàlla rek, ndegam fekke nañu ko. Am nañu ko fekke woon daaw te fekke wuñu ko ren, kon ne ku ko fekke da ngay sant Yàlla, waaw.
Tey bu fekkoon mën nga ñu rotal tuuti ay kàddu ki nga xamante ni moom mooy sa sët di Pawlish, lan nga ñuy wax ci moom?
Xanaa di ko ñaanal gudd fan ak wér, ndax ba mu xamee xàmmee ba tey mosuma indil benn problème. Ba muy xale ba tey, xanaa am jom, fu mu ne rek jomam la fa nekkal, bëggul kenn ku ko yeb. Nekk awma doom ju góor, daanaka man ay jigéen rek la ma Yàlla jox, waaye jooyu ma doom ju góor ndax Pawlish Mbaye sama dara du tardé. Du weeru koor, tabaski bu jotee ñaari xar lay jël yeewal ma, ne ay rak yaayam yi bu kenn jënd, bu kenn sa jëkkër jënd xar, na ñëpp tabaski si ci kër gi. Di ko ñaanal fan wa gudd ak wér. Musuma wax lu ma naqari, kenn mësul ni Pawlish li mu fi def wala lu mu fi wax ba muy xale ba tey nag. Jom la am, nangoo sonn, fu mu dem kaf ak ree, bu paasee jàpp na njàmburam. Loolu laa xam ci moom te loolu laa ko yare. Di ko ñaanal lu mu mën ren, Yàlla na mën déwén lu ko ëpp. Loolu rek laa koy ñaanal.
Macha Allah, nee nga amoo doom bu góor, mais moom mu ñëw nekk sët, nekk góor. Tey lan moo la gën a marqué ci moom, ci loo xamante ne mën nga ko wax ñi nga xam ñoom ñoo lay seetaan?
Xanaa dara nekk mënuma wax ci moom lu dul am jom, yor ma, uuf ma, yoraale ay rakki ndeyam, yor ay rakkam yu fi ci kër gi, yor ay rakkam, jàppale leen, yërëm leen, yiir leen, suturaal leen.
En dehors de reetaanloo bi nga xamante ne mi ngi koy bégal sénégalais yi, tey lan nga mun a leeral sénégalais yi ci loo xamante ni heure boo ko xalaatee wala sa xel heure bu ñëwee ci loolu nga xam ni sa sët bi jàmbaar la, lan nga mën a wax?
Xanaa loolu rek, di kaf ak nit ñi ak bëgg nit ñi seeni xol sedd, waaye mosuma koo dégg ci lenn lu dul kaf ak ree. Loolu laa ko xam ci moom te loolu laa ko yare.
Tey bu fekkoon am nga leen loo xamante ni mun nga ko dénk, lan lay doon?
Xanaa gën a am jom rek, bañ a jotee kenn dara, nekk ci li mu ne rek, bañ a tooñ kenn, ni mu continuer rek na ko continuer, waaw.
Mu ànd feek soxnaam ñëw nga xamante ni moom tamit mi ngi ci waañ bi. Tey lan nga ñu mën a wax ci soxna si?
Di maam Jaara, ba mu ko takkee ba tey, maam Jaara bëgg na ko, yiir na ko, suturaal na ko. Man mii di maamam, sama dara tardewul ci maam Jaara. Bu tabaski jotee mu ànd ak moom, bu korite jotee mu ànd ak moom. Mënoon na koo takk mu jël ko téye tàggale kook man, waaye defu ko de. Dafa fu man di def ak lu xew ñëw na ànd ak moom, ñëw ba mu sedd guy mu ñibbi. Boole man mii di jur di maamam, maami jëkkëram, fàttewuma ci dara, jàpp na ma, yërëm na ma, fu jëkkëram jaar rek Jaara jaar na fa, waaw, loolu la.
Au dehors de sénégalais yi nga xamante ne dañuy seetaan Pawlish, en tant que maam, yow it mës nga dund benn jour boo xamante ne seetaan nga Pawlish ci portable yi rek reetaan?
Man kay ci ree rek laa dëkk, ndax li muy wax ci ree rek laa dëkk kay ak moom.
Ban vidéo moo la gën a marqué?
Man ne xam nga vidéo yi mënuma cee jàpp benn, ndax bu ci wax rek nga defee ne booboo gën a neex, nga ree ba sonn.
La ci boo xamante ne mën nga ko ci wax ne ah, sama sët bii daal ku neex la.
So naa xanaa rek ni moom moo xaritam bi muy àndal di xuloo rek dalaa xam ci moom, léeg-léeg ma rekki ba sonn, ki koy daggi saaga, loolu dalaa xam.
Ah waaw, gis nga ko mu nekk maamam. Ah, ba tey ñu nekk ci li nga xamante ni moom moo di tabaski bi. Tey tabaski bi nan ngeen ko dundee?
Xanaa rek di ñaan Yàlla gudd fan ak wér, yal nañ ko fekk at yu baree bari, ak yéen ñëpp yal nañ ko fekk at yu baree bari. Nekk mu di ma bégal nekk rek, at mu jot rek mu bégal si ma, bégal ma rek nag, ci la dëkk ak man, ci la nekk ak man.
Sama néeg baa ngi lu fi ne moo ko fi def. Barke yonent bi. Mënoon nañ sama maam mag la nu ma ko jëndal ay méebal. Dugg leen sama néeg bi xool lu fi ne moo ko fi def. Barke yonent bi. Jàpp ma nag yërëm ma. Man daal xaw ma de lu ñaanal leen rek gudd fan ak wér rek laa koy ñaan.
Du Samba Allah, du Samba Allah Pawlish.
Du Samba àllar de, lu mu am ay bokkam la ko bokkal. Ñiy wax léeg-léeg am ma wax yu may dégg ci télé bi, waaye dama leen di tàyyee tontu. Ndax léeg-léeg am foo ne am nga ku la bëgg, am nga ku la bañ. Waaye moom du Sàll du tàkk àll, du Sàll, du Sàmba àllar. Lu mu am bokk na ko ki bokkam. Balaa defal kenn defali bokkam. Barke sëñ Fàllu. Balaa defal kenn defali bokkam. Ñii toog ay ndeyam lañu ak kii ci ginnaaw ay rakki ndeyam lañu, waaye bëggul ñu xalaat leen, bëggul ñu am dara lu ñu jàmbat. Kon nag xam nga ne kooku du tàkk àllar, du Sàmba àllar.
Mame Boye, ñu gis Pawlish sa sët, des fois wax nga ko léegi léegi, xameewu vidéo yi. Fan yi mu def vidéo yoo xamante ne vidéo yu viral la, yoo xamante ne sénégalais yëpp dañ see am mbégte, muy xaritam di soppeem di am di jàmmam di Wally Ballago Seck. Des fois ñu def benn théâtre bu ndaw, sénégalais jàppe ko xuloo. Des fois di nga gis image yi yaakaar ni xuloo dëggantaan la, wala des fois ngeen gis ci réaction sénégalais yi ngeen am lu leen metti des fois, wala ngeen kontaan.
Ah, ñun ñi dañoo xamul rek, waaye diggante Wally ak Pawlish ku ciy wax rek see boo wax ci loo xam, ndax ñoom ñoomu nee na lu ñu def ci seen biir ñoo ko xam, keneen du ko mën a xam. Ñu ngi seen jàmm rek. Waaw, diggante Pawlish moom ak Wally mënuma ci lu xool, man mi di maamam mënuma cee wax leen te duma ci dugg leen, du ma dégg ba wax mitti mitti ba wax ñaaw ñaaw ba tax ma wax ci leen, ndax xam naa ne ñoomu nee na te li ñuy def xam nañ ko. Waaw, moo tax duma ci wax.
Mag du Yàlla waaye yàgg na ak Yàlla. Tey lan nga ñu mën a bàyyee ci tabaski bi nga xamante ne moom la ñu nekk?
Tabaski gi xanaa di ñaan rek Yàlla nañ ko fekk at yu baree bare, Yàlla ko kenn wuute. Te yéen ñi toog di ànd ak Pawlish, lu ngeen mën ren Yàlla na ngeen mën déwén lu ko ëpp. Yàlla suturaal leen, may leen jàmm, may leen wér ak gudd fan.
Jërë ngeen jëf. Kon gis ngeen ko, mu nekkoon maamam. Tey ñu ñëwoon fii nga xamante ni moom moo di ci fii Pawlish di tabaskee, ah, fekk fii famille bi, fekk fii njaboot gi ñoom ñëpp. Ah, ñu leen di remercier ci accueil bi nga xamante ni defal nañu ko, ndax biñ fi yegg seeg léegi lépp loo xamante ni bernde la rek, macha Allah, lépp lépp mat na, matale na. Waaw, kon ñu ngi leen di remercier, di leen wax ni tey nii lañ leen koy di defalee, incha Allah, fii ba ñuy génn bés bi. Jaajëf.
Lu mu yóotu Yàlla na ci jot. Yéen ñi ko jàppale bëgg ko it, yal na leen Yàlla jàppale. Man de ñaanal naa ko, maa ko yar de te xalaatuma dara ndax moom. Barke Sëriñ Fall. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Ndeysaan.
Da ngay jooy.
Mais ah.
Da ngay jooy.
Non.
Da ngay jooy.
Xanaa sama tur la.